Aleykum wa rahmatullah. Béréb bi mooy Musdalifa. Musdalifa, ku jógee Arafat fi ngay ñëw, fi ngay fanaan, jóge fi dem sànni ji jamra ci yoor yooru bisu tabaski. Yonent bi keroog bi mu jógee Arafa, gannaaw bi jant bi sowee, julleewu fa timis, dafa ñëw ba fii Musdalifa, fi la jullee timis. Jàkka ji ngeen gis seen kanam moom mooy almashaarul xaraam. Almashaarul xaraam lañ ko tuddee. Almashaarul xaraam danañ ko tuddee Musdalifa yëpp, waaye jàkka ji almashaarul xaraam lañ ko tuddee. Yonent alayhi salaatu wasalaam keroog bi mu fanaanee ci béréb bii, dafa julli fajar, teel koo julli ci njàlbeenu waxtu julli fajar. Bi mu jullee fajar ba noppi, mu taxaw ci béréb bii di ñaan, di ñaan Yàlla, di ñaan, jublu penku, di ñaan ba mu leer nañ, ba mu xaw a leer bokk, mu doog fee déparé dem wuti fële nga xam ne mooy Mina. Kon jàkka jooju mooy almasharul haram. Mu daal di fay jógee dem Mina ngir sànni ji jamra. Kon béréb bi ngeen di gis yëpp, béréb bu yaatu la. Mboolem ujaaj yi buñ jógee Arafa, fii la ñuy ñëw, fii la ñuy ñëw ci Musdalifa. Di ñaan képp ku fi ñëwagul, Yàlla nga fi ñëw ak jàmm ngir joxe sa farata.